Ñu ngi liggéey moom, vraiment ñu ngi liggéey, macha Allah. Ñu ngi simi yére yi rek. Ñu ngi simi rek, simi nañ fi Moustapha Diop sotti fu mujjiwul fenn, ñu simi waat. Man dama bëgg boo leen dindee dara, nga teg fa dara. Baye Fall dafa def. Demal ba jeex. Sénégal yi nga wala li Baye Fall moo ko def. Xam nga, taxu si télé rek. APR ay sàcc lañ, APR ay loolu dëkk nañ depuis pouvoir. Léegi nekkatuñu fii, yéenay yor lépp, yéenay yor justice. Ay sàcc lañu.
Da ngeen a weex donc de.
Waaw, man d'accord naa, d'accord Abdou Aziz, man d'accord naa, ñun ay sàcc lañu. Léegi ñun nekkatuñu.
Ah, d'accord na ci loolu.
Waaw, xam nga waxi na dëgg mu baax.
Ah d'accord, ok, kon baax na, jërëjëf.
Oui, allez-y.
Xam nga, depuis pouvoir dañuy wax APR ay sàcc lañ. APR ay lii lañ. APR ay lii lañ. Bu ñu ñëwee lii, léegi ñoo yor pouvoir. Bu dee Baye Fall dafa sàcc, nañu génne ñu ne Baye Fall moo sàcc milliard bi, kër gi moo ko tabax Almadi. Mais sàcc rek chaque jour du ñu gis dara.
Ah, pourtant ñu ngi gis de.
Fan la ñuy gis?
Procureur de la République wax na diggante 6 mois recouvrer nañ plus de 15 milliards et quelques. Ci li nga xamante ne ay malversation la yoo xam ne mi ngi doon dox ci yéen ci seen
tuuti. Man foofu Ma jeexalee foofu rek.
nga jeexale foofu.
Jongomaa yi ñu taxawaal si Ndaxaar yi, jongoma yu góor yi ñu taxawaal temps yëpp, barki démb mooy góor jigéen taxawaal fii Ngor.
Da nga leen a gis.
Ah, mun naa la ko envoyé sama TikTok.
Allez-y, continue.
Jour immeuble bi daanu, jour boobu ñu ngi romb nekk si taxi may xëy.
Loo bëgg a wax, loo bëgg a wax foofu?
Guy Marius Sagna anamu.
Guy Marius Sagna.
Góor jigéen, Macky Sall da koy daganal boo la joxee majorité en 2022 législatif. Ana ku sell ki moo waxoon bu ñëwee moom la njëkk dagan, wal fajir la ko waxoon. Ku sell ki neen bu jëlee, boo amee majorité, loi góor jigéen la njëkk yóbbu. Am nañu un an, loi bi demul de. Ku sell ki. Man Baye Fall maa la koy Waaw, lu ñu wax rek nga ne waxee ko noonu.
Waxewu ko noonu de.
Gis nga Mohamed buy ma.
Non, waxee ko comme ni mu ko waxee rek.
Nan la ko waxee?
Mu neex.
Nan la ko waxee?
Dina bokk ci loi yi nga xam Ñi loi yi Ensemble de loi la quoi.
yu mu njëkk yóbbu. yu mu njëkk yóbbu. Mun naa la ko envoyé.
Loi bu njëkk.
Mun naa la ko envoyé. Mun naa la ko envoyé, bu mu njëkk la wax.
Pour ñu jeexal.
Bu njëkk la wax.
Bu mu njëkk Mu njëkk.
voté. Envoyé ma ko. Dinañ toogaat ci plateau ah.
Incha Bu ñuy njëkk.
Xëy na, incha Allah. Waaw.
Mais décembre même bu waxu bu njëkk après man dinaa même bu waxu bu njëkk waxoon na dina ko yóbbu.
Waaw.
Ñaata at la nekk pouvoir?
Fal nañ pour ñaata temps?
Ah.
Dañoo fal pour ñaata temps?
Pour 5 ans.
5 ans.
Léegi toog ba 5 ans yi jeex soog a Waaw.
Waxuma la loolu, waxuma la loolu. Le mandat, il est de 5 ans.
Waaw.
Xam nga lu tax ñu fal nit pour 5 ans?
Ah.
C'est parce que dañoo xam ne ci 5 ans yi di nga mën a dérouler li nga xam ne moom nga promettre askan wi.
Mohamed, mais lu ma ko Fi mu dem.
Sëñ bi, maa ngi ñëw léegi. Non, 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 gis nga yéen, xam ngeen lan moo leen di sonal? Yéen da ngeen bëgg ñun ñu doxee yow ñun. Li nga xam ne moom la ñuy jaay sénégalais, maa ngi ñëw, li ñuy jaay sénégalais, li ñuy jaay sénégalais, da ngeen bëgg ñun ñu doxee, ñu dox ci seen calendrier.
Très bien.
Te pourtant loolu mënta nekk, ñun dañoo am suñu calendrier.
Oui.
Yaa ngi comprendre?
Mohamed, lu baaxul.
Calendrier boobu ci la ñuy Ci la ñuy nekk di Waaw.
Seydina Mohamed. Seydina Mohamed. Dogguma la, Yàlla bu la Yàlla dog. Gis nga lu baaxul.
Waaw.
Kenn du ko xaar. Lii baaxul si réew.
Waaw.
Ñun dañu yor ay ndoom, yor ay jarbaat.
D'accord.
Gis ko yaakaar lii.
Dëgg la.
D'accord naa li nga nangul naa lépp li nga wax lii.
Waaw.
Mais lii dafa war a njëkk ñu jógee fii. Gis nga lii bu jeexee jóg.
Waaw.
Ku mel ni Baye Fall mën na ko def arma. Yaakaar gouvernement da ci ànd te Yàlla xam ne àndu ci. Lu baaxul na fi gaaw jógee.
Dëgg la, d'accord naa ak yow.
Man foofu laay waxee.
Aussi jarul muy yéex.
Wallahi azim, du question damay fàttali pour contre Sonko, déedéet. Mun naa ko jëlee man arma fu mu def ci plateau yi. Waa ji moo waxoon, moo waa ji am na ñu koy def.
Waaw.
Mais man du ma wax loolu. Nee naa man du ma yéenee nit du bon.
Très bien.
D'accord.
Lii nañ ci gaaw jëlee, baaxul si société bi. Yoo xam ne almat lu mu garaawee.
Waaw, effectivement, xam nga ñun tout le temps damay faral di wax loolu. Gis nga ñun, on a été élu sur la base d'un mandat.
Oui.
N'est-ce pas? Suite à un projet bi nga xam ne nañ ko jaayoon Sénégalais.
Sénégalais surtout, oui.
Te ñu ngi woyal li nga xam ne mooy suñu ay promesses en fonction de notre calendrier.
Très bien.
Yaa ngi comprendre?
Oui.
Léegi moom li muy wax ni xalaatam la. N'est-ce pas? Su ma sañoon lii mu njëkk, ñu njëkk a jël lii.
Merci.
Njëkk a dox ci la loolu, effectivement am nga ci plein droit. Ku nekk am na droit wax xalaatam: ah, man su ma sañoon ñu commencé ci lii.
Oui.
Mais ñun ñi nga xamante ne actuellement on est le parti au pouvoir, am nañ loo xamante ne lu jàmp jàmp la. Loo xam ne wax dëgg Yàlla il faut ñu taxaw ci. Parce que actuellement l'État du Sénégal est confronté à des problèmes de finances. On a eu tout récemment à faire la levée de l'emprunt obligataire pour permettre aux Sénégalais de ñu mën a contribuer ci li nga xamante ne mooy financement Pour l'État du Sénégal mën a def faire face à certaines réalités, à certains problèmes yi nga xam ne ça concerne les finances. Donc loolu mënu fi nekk, Sénégalais yi di la ci xaar. Tabaski yi ngi ñëw, leneen ak leneen yi ngi ñëw, nga ne non non, Sénégalais yi dama leen di bàyyi.
Da ngay yóbbu leneen.
Dama leen di bàyyi, xaaral yéen xiif leen kii na ma tabaski bi, non non, duñ ko lijjanti.
En tout cas
Leen lijjanti, non, maa ngi ñëw. Leen lijjanti mbirum góor jigéen yi ba mu jeex tàkk, soo ko lijjanti loolu, déedéet. Man loolu je suis pas d'accord. Gis nga, on a fait des promesses. Wax nañ ci mbirum góor jigéen, ànduñu ci tey, ànduñu ci suba, duñ ci mës a ànd. Te incha Allahu rabbi dinañ ko xeex.
Très bien.
On a largement le temps et suffisamment le temps de le dérouler à l'Assemblée nationale pour ñu mën a jël ay sanctions yoo xam ne day dem ci wàllum jooju.
Oui, très bien.
Mais li nga xamante ne mënul xaar te Sénégalais yi dañoo yàq yónni yàkkamti ñu, mooy la situation actuelle des Sénégalais.
Dund bu metti.
Les Sénégalais actuellement sont confrontés à de réels problèmes.
Merci beaucoup.
Chaque fois nit ñi yaa ngi dégg ñu ne ah, réew mi metti na, nangam sangam.
Merci beaucoup.
Méttiwaay boobu, maa ngi fàttaliku, c'est pas dû à l'avènement du PASTEF au pouvoir. Ndax réew bu ñu la ko joxee, ki doon doxal, boo ñëwee, réalité bi nga xam ne moom la fi bàyyi, balaa nga koy dindi ba mu deñ, 12 ans la ko étalé.
Très bien.
Donc lu ñuy étalé ci diggante 12 ans, munoo ñëw ci benn at faxas loolu.
Si benn 5 ans
Merci beaucoup.
Wala lijjanti lépp li nga xamante ne mooy problème yi nga xam ne moom la am.
Merci
Dañuy xool problème yi nga xam ne yu gën a jàmp jàmp, yu gën a Les urgences actuelles.
Les urgences.
Mën ko faj. Li nga xam ne mën nañ ko faj à l'instant T, à court terme comme à long terme, ñu mën ko faj de bout en bout jusqu'à ce que ñu mën a def li nga xamante ne moom la ñuy diggoon le peuple sénégalais.
Merci beaucoup, mu ngi noonu en tout cas.
May ma tuuti rek moo xam lu ko ci maa ngi tuub, waaw, maa ngi tuub.
Baye Fall, Oui, allez-y.
Damay fàttaliku Sénégal yi tuuti rek, message laay lancé population Sénégal rek.
30 secondes, oui.
Gis nañ tay yow suñu PM bu defee discours ba pare, dane bu leen fàtte élection 2020. Xam nañ ko, xam nañ élection 2029. Sénégalais yi, yeewu leen nag. Bu leen lii da leen dox seen maayen. Da leen naan ay boo leen wóoluwul ngeen jëlee ñu fii. Wóolu woo leen, da lay jéem a dox seen maayen. Dëkk bi métti na. Courant bi seer na. Ndox bi seer na. Dund bi seer na. Day dox seen maayen. Fu may xamee nag Sénégal yi, surtout waa Stade Amitié.
Nga jeexal.
Gisoo da ngeen jógee foofu, yéen ñëpp dàq nañ leen. Pourtant Macky Sall da bàyyi fa ngeen liggéey. Yéen laay woo, population Sénégal. Local yi la ñu xam ndax li ngeen wax dëgg la. Dëkk bi métti na wala métti, bu dee méttiwul nag, local yaa ngi ñëw, jox leen mairie yëpp, présidentielle ngeen jox la. Yéen nag Sénégalais yomb ma nax.
Très bien.
Politicien ku mel ni Baye Fall day ñëw élection bu waajee nax la, waaw, projet bi bu leen wóolu kenn.
Très bien.
Ku ne la ma poosam xam lu muy demee ma dafa métti.
Merci beaucoup.
Ñii dafa jot ñu sant lu ñu jógee fii. Wasalaam.
Merci beaucoup, mu ngi noonu. En tout cas Mohamed, pour conclure si côté boobu noonu moom, premier ministre moom, loi boo xamante ni dafay dàq lépp luy góor jigéen, moom moo ko waxoon. Te aussi def lu baax moom luñ si gën a gaaw aussi soxla nañ ko, mais nag waxuñ ne aussi du ko def, waaye digg moom bor la, saa soo ko mënee def ko. Très rapidement, jaajëfal la, merci beaucoup, bàyyi la nga tàggatoo.
Ok, vraiment maa ngi lay jaajëfal encore une fois, Abdoul Aziz. Vraiment di am mbégte vraiment ci li nga xamante ne jot nañ ko itam échanger ci plateau bi. Di am vraiment mbégte bu rëy échanger ak moom, parce que wax dëgg Yàlla ci dal ak yar dañuy échanger.
Surtout,
Te loolu la ñuy bëgg ci Sénégal, ndax réew la boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xaar ñaar.
Surtout, oui.
On est.